Ñibbi nañ. Pourquoi ay dan ay Moustapha Diop ay bu ñëw def nañ leen bàyyi ñu ñibbi, ñu tourné beneen passe. Reddition de compte, avant ñuy départ lañ ne lii foiré na, baaxul, day yàqu.
Et pourtant yàggul dara, barki dem mi ngi gën a naqaruwaat justice.
Soxlawul yuuxu di xataraayu. Avant ba muy départ lañ ne lii du dem. Fu muy mujjee xataraayoo nañu jàpp ñii dañ leen wa déedéet du dem. Li ma junj ci Mahmadane nag foofu laa yam, du ma ci sori. Mënuñoo jël benn.
Foog nga wax ñu procureur ban moo bañ.
Waaw, xam moom moo ko wax. Moom moo taxaw assemblée ne un parquetier waruñu koo sant dara muy bañ, ku ñemee dañ laa déy.
Ban procureur la loolu?
Voilà, kan lañ sant mu bañ ak yooyu. Loolu dama ne.
Mais procureur yooyu mooy seen kilifa.
Waaw, d'accord.
Ministre de la justice mooy seen kilifa, ministre de la justice mooy kilifa.
Yéen ay journaliste ngeen, mën ngeen lijjanti luñ ko sant. Man fii laa mën a yem.
Waaw. Beneen mbir, Abdou. Nan lañ koy sante tamit?
Man daal foofu laa mën a yem.
Parce que procureur moom moo am opportunité des poursuites. Nangu nañ loolu, suñu code de procédure pénale loolu la wax, procureur moo am sañ-sañ topp.
Mais ak lan lañ sant procureur bi ba mu bañ? C'est la grande question aussi.
Question la, mais question bu am solo fii mooy naka ngay santé procureur mu def. Déggoon nañ fi maître Malick Sall, ministre de la justice, bañ fi jàppee sëñ Abdou Bara Dolly, mu ne man maa bind procureur nee na ko jàpp.
Waaw.
Kon léegi lu tax ñoom binduñu?
Amu ci droit, am na ci Ci droit, waaw.
Am na ci droit. Mais lu tax binduñu? Kon bu fekkee ne dañoo bëgg a sant, nañu bind.
Man daal Man daal
Bachir, naa ñëwaat ci yow nga yaatal, waaw.
Xaw ma binduñu.
Waaw.
Waaye Sonko daa wax lu ma xam tey. Moo tax ma junj ko. Man nag junj laa mën.
Doonu ko yeggee.
Ah.
Doonu ko yeggee ñu nit ñu xam.
Non.
Ñu xam ko.
Junj laa mën, fa laa mën a yem. Code de la presse muuróowu ma ko. Yéen am ngeen fi immunité parlementaire. Man awma immunité parlementaire. Te dañoo yebut sama mbojj. Dama ne président Diomaye laay waxal directement.
Waaw.
Mahmadane Sarr dañ ko war a bàyyi mu ñibbi parce que dafa yàgg. Bu ñu toogee nag ba Sonko di junj ay digal ak ay tere, c'est très très grave. Mais loolu nag mi ngi ñëw ci kanam, xëy na balaa yàgg dinañ ko bàyyi. Te président Diomaye moom dafa jël Sonko jiital ko, bàyyi ko ba mu jotee ñëpp, mu doog koo dàq. Tey bu ñu demee bañ ne Ousmane Sonko lañ limogé, ay étudiants di jubilé, mais c'est loolu war na indi jàngat. Pourtant lim bu ndaw lañ nekk cité kër góor gi, ñoom di yuuxu. Étudiants yi mat nañ leen juróom nekk université di jubilé, ñoom ñuy jooy, ñee di jubilé, te ñoom ñëpp ñoo àndandoo woon di jubilé bi ñuy génn kaso, ñu leen di élire, di leen fal.
Waaw, étudiants yi tey
Ak étudiants yi ni ñu àndee woon ak premier ministre bi.
Moom laa Étudiants yi.
Ak enseignants yi.
Waaw, ak jàngalekat yi.
Dama ne étudiants yi ak gétt gee ñoo àndoon doon génn gétt doon jubilé bi ñuy fal ñoom ñii.
Les 5 ans.
Tey jii ñenn genn gétt gi génn na beru na le ci campus ya di yuuxoo. Kañ la ñuy woo Jomaay, naan Jomaay, Jomaay, di ko di yuuxoo, maanaam kontaan ci li ñu limogé Ousmane Sonko, parce que dafa wax lu garaaw. Mooy maa santaane ñu dugg université. Étudiant bi toog ne kon kii ma doon fal moo santaane pour ñu dóor ma. Man ma ca doon jéem a jàpp ko kirtim bo dugalaan ma, man ak étudiant yi garde à vue nekk nañ fa ay fan, ñu jox leen contrôle judiciaire, man ñu yóbbu ma ca kaso ba. Tey damaa mënul bàyyi émission bi, mais maa ngi ñoom waroon a ànd tey di Di kontaan.
Ci jubilé bi.
Waaye comme man dama tiire ci cadavre, ma bàyyee leen seen jubilé, ñu génne li ci seen xol. Mais képp lii nii ku ne da ko war a sóoraale booy ànd ak nit. Yu ci bari Ousmane da ko doon def, ñu naan Ousmane la, Ousmane la, muy fëgg dënnam naan man la. Xoolal ba mu taxawee Assemblée nationale, fëgg dënnam ne xale boobu ngeen di yónni muy saaga, dinaa régler problème am. Daan ne sama loxo musuma ko dugal justice, waaye tey jii dinaa ko ci dugal.
Boobu yaa ngi ci audition.
Waaw, tey nag léegi Yàlla seppi na loxoom fa mu ko doon dugal. Yàllaay mën. Tey man moom doon wax ne dana régler sama problème, maa ngi ko ne di ruube ba tey. Nit ñi nañuy sóoraale yu mel nii. Bu ñu la joxee ndomba tànk, dee ko sóoraale, parce que day ñëw à tout moment, mën na jóge fu ne. Tey lan la ñuy wax? Ousmane Sonko ancien ministre. Ay minutes yu néew Heure bii démb lu ñu doon wax premier ministre super fort.
Ancien premier ministre.
Tey ñu ne ancien. Ci kanam tuuti dinañ ne ex président de la République Diomaye Faye, ex procureur, ex diw, ex diw, ex diw. La ca gën a bon sax dañ mën nañ dem ma ne ah ndéem si Yàlla. Kon lii dafa jër di sóoraale buñ la joxee réew nga koy xool li ngay def bañ di fëgg dënn mën a mën a mën a. Léegi tey nee na moo fal, xëy na dina fal boppam. Man nag amatuma ak moom benn compte bu may lijjanti. Man fi mu ne nii Diomaye Faye mi dajale décret yëpp yor ko ci loxoom. Man fi mu ne nii moom laay jàkkaarloon lépp lu dëng ci réew mi ma ne.
Léegi assemblée, Abdou.
Léegi nag assemblée
Amadou dafa waaw, dafa wax lu am solo.
Assemblée nationale.
Assemblée gi léegi, waaw.
Xale bu jigéen ba de tey daa taxaw tëkku président de la République ne ko bis boo dàqee Ousmane Sonko, koo fi indi dinañ ko daaneel.
Jomaay nag dàq na Ousmane Sonko. Léegi xale bu jigéen beeg gàngooram, ñoom it laay déglu ba xam ñoom ëllëg lan lañ nar ak fun jëm.
Lu ñu nar buñ ko defee décembre, assemblée bi 2 ans yi.
Ata boo ko defee benn yoon, doo ko defaat, doo ko mën a defaat. Boo defee motion de censure, doo ko mën a defaat. Mën na wutaat gouvernement am, continuer dox doxalam.
Premier ministre amul njëriñ ci Sénégal.
Waaw, d'accord. Xam nga léegi comme tëkku nañ. Beneen bi ci topp nag, may wax Cheikh Bara tamit na defaraat toogaayam. Parce que Sonko dem na, Maam Yacine dem na. Bis bu ñu fi indee ministre de la justice bu bees, na jekkandikuwaat moom Bara.
Mais Abdou, ni mu amee ñuy jubilé di wane seen mbégte, am na ci ñoo xamante ni nii ñi ngi wax ni ñoom Ousmane Sonko la ñu àndal. Ku mel ni Bassirou Kébé, Waly Diouf Bodian ak ñooñu ñëpp.
Waaw, mooy borom jooy yi rek. Mooy jooy yi rek, ñooñu nag pour loolu ñu wax.
Ah mais dese na fi ba léegi ay partisans.
Non,
il a des militants. Attention aussi.
Xaaral, kii.
C'est un homme Mais c'est un homme
Alima.
Dafa am ay militants.
Yanaa ñu réagir ñoo xam ne ñi ngi fësal seen cofeel ci moom.
Alima.
Bien sûr.
C'est un homme politique.
Xam nga Ndongolo nee na Xam nga Ndongolo nee na bu ya njaab yàggee léegi gawar feeñ.
Mais ñaari Pastef mooy am.
Waaw.
Nanu dem ba suba, ki ànd ak Sonko, ki àndut ak moom, moom dina leer suba.
Ah.
Plus tard lundi dinañ xam ñi ànd ak Sonko ak ñi ànd ak seen poos.
Surtout ci ñu yor fa ay fonction.
Ñooñu laay waxal. Man gétt gii nekk ci biti di mbeem taxum ñu maa jóg. Ñi ànd ak Sonko laa xam suba.
Ñoom daam.
Ñan la, parce que Sonko leen joxoñ ñu fal leen. Sonko tax ñu fal leen. Ñoom nee nañ li ñu am yëpp Sonko la, bu mu leen gën a gore. Moom tëdd na kër góor gi wéeru.
Waaw.
Des ak Yàlla. Léegi ñoom dañuy des ak ànd ak Sonko ak Yàlla dem, wala dañuy ànd ak seen poos ak Yàlla ak Jomay. Loolu suba lay leer, waaye di bind ak ma bu kenn liir li ñuy bind. Boo yi di bind nii Bu kenn liir.
Démissionné rek.
Parce que heure bu Jomaay Sonko masaan jote cee wax yu sew, ku ne bind. Khady Rose moom xam naa sànni na décret ba dem yoonam moom. Xaw ma Khady Rose, xaw ma Khady Bula.
Marie Rose.
Marie Rose.
Waaw.
Khady Marie Khady Rose Faye la turoo daaw gudd. Sànni na musóor ga, xam naa ba dem yoonam moom sàqi na.
Très bien.
Ministre des sports moom xam naa doom Amérique. Parce que ñoom ñëpp ne du dem Amérique, lu mu fay wut. Bamba moom ñoom yi waxaale moom.
Ah, ñoom ñoo wane woon seen position ci Ousmane Sonko.
Ñoom ñëpp moom xoolal fii, xam nga ñu àndoon ak Diomaye.
Waaw, mais bu dee mën nañu liggéey aussi Diomaye.
Ña waaw, xaaral man affaire D'accord, da ngay mën a liggéey goree di toog.
bu dee seen liggéey baax na kay.
Moom toog goree di la rek. Léegi ki ci des mooy ñaan ak Diomaye moom xàmmee nañ Abdourahmane Diouf la, ñoom Serigne Gueye Diop, ñooñu mooy ña demoon ca Mbuur ya. Ay ñoom Mimi, ñooñu moom Diomaye lañ mas a àndal, dékku nañ saaga yi, dékku xas yi. Diomaye nag dàq na Sonko, leer na. Li fi am, li fi amoon, Sonko ko def, Diomaye ko def, léegi mu leer. Loolu tamit sénégalais léegi ñu xam Sonko doon ruube wala Diomaye mënutoon, léegi mu leer. Bi war a leer nag mooy ñi Rëg-Rëg Bodian mi nga xam ne Moustapha Diakhaté nga dalal fii yow.
Waaw.
Muy say sa kaw.
Dëgg la de.
Ngir Sonko. Léegi suba laa bëgg a say gi.
Man it yaa fa suma de.
Bu fanaanee décret bi, Waly Diouf Bodiang bu fanaanee ak décret Du wax ji.
Mais moom teel na wax ni Ousmane Sonko la àndal.
Ça ne suffit pas.
Démission.
Amadou nee na na démissionné.
Démission la.
Ok.
Waaw.
Beneen bi nag, beneen bi may yóbbante Ousmane mu demaale ko, muy li ma koy ndawtale mu demaale ko. Tey dafa wax lu am solo, mooy dane Waaw, nee na moom am na fonds politique.
Assemblée. Waaw.
Un milliard et quelque.
Waaye moom yoonam newu ci, ndax président ko war a lijjanti, ndax def nañ ay réforme. Ma koy wax surga lu mu sañe di sañe di sañ suur naa. Bu ñu la nattalee 1 milliard 700 nga ne bugguma, kenn du la ko forcer.
Te dëgg dëgg.
Sa mbindaan mënoo koo yilif ba boo tegee añ mu ne suur naa nga dóor ko, wala nga ne ko dàq naa la, parce que suur naa moom cëram la, moo ko moom, bu ko neexee ne suur naa. Kon bañ ko nattalee 1 milliard 700 yi, mënoon na ne bugguma.
Abdou Nguer, xam nga est-ce que xam lu tax mu wax ko tey?
Lu tax mu wax?
Toog nañu 2 ans, dagguma la ah. Toog.